Ñu ngi fii nag ci kër Sëñ Ñaan, ci kër ku ñuy wax Ibrahima Gueye Nayleer bu Pastef. Ñu ñëw nag fekk fi ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay frère am, waaye itam fekk fi ay soxnaam, fekk fi itam ak ay njabootam. Mu nekk suñu mbokku jullit, waaye itam nekk suñu mbokku murit, waaye itam nekk suñu mbokku jaaykatu téléphone, nekk itam doom baay ci ñun, parce que ñoo bokk sant Gueye. Bi nga xamante ni nag boobaak léegi biñ ko arrêté ak léegi, bientôt mu daal di def presque 4 mois wala 5 mois. Te itam liggéeykat la, góorgóorlu la, borom njaboot la. Balaa ñu cee sori rek, ñu daal di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa këram, nekk ay mbokkam. Ñu njëkkee ci frère am bi, monsieur Guèye, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay siyaar, di la sant, di la gërëm. Initiative bu baax bii nga def nag, nga xam ne nii wax dëgg Yàlla am day doon na lu kawe njort ci man de. Man mii day maa bokk ak moom ndey ak baay, maa nàmp jox ko mu nàmp. Waaye wax dëgg Yàlla day doon na loo xam ne lii manqué nañu ci famille bi, ndax nit ki nga xam ne soutien de famille nga, boo manqué ci benn côté it day am loo xam ne da cay feeñ.
Dëgg la.
Waaye lépp nañ ko delloo ci loxoy Yàlla ak sunu borom rek.
Dëgg la.
Waaw, ndax it nit la koo xam ne ki xamul lu njàngam alquran ak toppatoo ak mbokk ak njabootam.
Dëgg la.
Tey de këram gi boo fi duggee nga xam ne nii tey am na lu fi manqué, waaye nag Yàllaa ngi fi.
Dëgg la.
Dara manqué wu fi. ndax suñu borom ak Sëñ Tuubaa.
Kon mu mel Wéet ngeen ci màggal bi ngeen
Waaw, wéet nañ. Waaw, daan nañ passé ak moom ay at yu baree baree bare. Heure bi da daan fekk fii fépp, xaritam yeeg am di jàmm yeeg ñëpp. Wax dëgg Yàlla, fi nuy suba ak jàmm ci suba teel gi, kaamel bi ñu fi daan bi ñuy wàcc fii ci kër gi moo daan tëj xatma bi, te ay doomam ba nga koy jàng. Doomam yëpp da leen a jàngal alxuraan, muy góor muy jigéen. Waaw, ñii fi toog it ñëpp doy nañ ci seere, dëkkandoo yaa ngi nii, ñëpp doy nañ ci seere ci loolu. Léegi nag man li nga xam ne bii, man mi nga xam ne maa bokk ak moom ndey ak baay, man Yàlla dëkkandoo yi mën nañ maa seere. Cere bi natt bi dalee ci kawam, dem naa fa premier jour, alxames lañ ko arrêté, ajjuma ma xëy dem, samedi laa ko fekk police centrale. Ma wàññiku, Yàlla nattu ma, ma am tànk yu metti, ma ñibbisi. Ñëw nag toog ci njaboot gi nekk ci wet gi, ndax ñoo bokk ndey ak baay, maa nàmp ko jox mu nàmp, keneen nekku fi. Waaw, gannaaw Yàlla it ci lii ñuy ñaan dimbalit, ñu ngi ci jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Basiir mi nga xam ne bii mooy suñ lépp tey, ndax moom mii de tey keroog ba mu jógee Kokki, kaamel ba mu bind, ba mu ko tegee ci loxoy sëñ Saliou, ab jàllaa bi la ko jox ak ab jullikaay. Tey ma nga ne moom lay siyaare. Bind na kaamel, Kokki la ko bind, jàng alxuraan. Kenn yóbbu ko fa it, moo fa yóbbu boppam. Waaw, amul genn waajur, du man nii, du sama yaay nii ñu dese ci kaw suuf, du keneen. Xëy nañ xëy mu bindab leetar ne ma nga yóbbu boppam Kokki pour jàng xam-xam. Xam nga kooku doon na ndaw loo xam ne lii kiiwul ko am pëstef la. Lii mu dugg nag, Yàlla suñu borom, maanaam kenn ku ne da ngay am ambition àdduna, kenn ku nekk sa gis-gis. Yàgg naa liggéey, xamul lu dul liggéey nag, ndax lii ba nga koy mën a dugal ci leneen ak jubadi, kenn mësu koo dégg ci lenn muy Ibrahima Gueye. Wallaay laa seen dëkkandoo yi mën nañoo seere àdduna si. Kon nag bu ñu jiital ci nuyoo bi ak ñaan gi sëñ Muntaxa Basiiru ñi nga xam ne bii tey mooy fii suñu kilifa, mooy fii suñu lépp, ndax amuñ benn wéeru ab taalib mu amoo fenn fu du wéeru waaye ku du xalifa général. Ñu ngi ciy tegin nag ki nga xam ne bii tey moo jiite sécurité réew mi, mooy Antoine Félix Diome. Dëgg la, xëy na moo yor suñ sécurité, moo yor suñ lépp, waaye nit tan nga tàllal sa loxo di ko ñaan kon ni ñu ñaane ñun ñi ñëpp. Xam naa nag ma bañ a guddal. Famille bi daal, man maa ciy wax ci nga xam ne ci turu famille bi ñëpp ñu ngi ñaan, bëgg nañ ko daal ku ñu woyofal ba nga xam ne bii mu dellu si ak njabootam, ndax njaboot gi it soxla nañ ko, ndax am na feneen taxawaay yeneen yum ci war a taxaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi lay sant di la gërëm.
Yàlla dogal it ni ko sëñ bi waxee léegi, sëñ Ibrahima Gueye nitu daara, waaye nit ku baax, di nit koo xam ne it li nekk ci moom, moom la def ci njabootam. Sëñ bi wax na ko léegi, mbooleem njabootam ñun ñëpp a jàng alxuraan, njabootam gu góor ak njabootam gu jigéen, ñun ñëpp a jàngal alxuraan bu mokkal ko, jàng xam-xam it, mu yar leen nit yarub diine. Duñu wax nag ci politique, mais dañuy tàllal loxo Cheikh Mahamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Touba, nga xam ne yërmande kese la, di ko ñaan mu ñaanal ñu président de la République ak Félix Antoine Diome mi nga xam ne ñoo yor suñu réew, ñu dimbali ñu, bàyyil ñu Ibrahima Gueye ne leer mu delluwaat si njabootam. Wax dëgg Yàlla, leer mu def fi 6 weer wala 5 weer, te it njabootam kenn sësut ci ñoom ku leen mën a jàppale, seen le grand frère bi nga xam ne moo fi nekk actuellement. Waaye kenn ku nekk gis na ni metti na lool ci diggante boobu ak léegi. Njabootam ñoo ngi muñ lépp, bàyyi nañ lépp ci loxo suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo nu sàkk. Waaye yëf yi metti na trop. Ñun nag dañuy ñaan tey bis bi ni ñaanee bisu ñaan la.
Dëgg la.
Te it bis la boo xam ne ku ci ñaan jot nañ sa ñaan Mën naa nangu, parce que bis bu yaakaaru la.
mën naa nangu.
Kon noo ngi ñaan borom réew mi di président Macky Sall mi nga xam ne moo fi nekk, nanu dimbali, bàyyi nu Ibrahima Gueye ne leer mu delluwaat ci njabootam. Wax dëgg Yàlla, kuy góorgóorlu di dundal sa njaboot, kooku mënoo def fenn une semaine, waxuma laa nga def fa 6 mois wala 5 mois wala 6 mois. Kon ñoo ngi ñaan président de la République ak mboolem bonne volonté bu ci mën a jàpp, wala ku mën a wax ak président de la République ba mën koo bàyyi mu delluwaat ci njabootam, ñoo ngi lay tàllal loxo bu ñoo ngi lay tàllal loxo ci loolu. Si Ibrahima Gueye nitu daara la, nit ku baax la. Politique nag mooy dugal ci nit bëgg-bëgg, mooy dugal ci nit ci lu ne. Xëy na loolu mooy loolu soo am la moo opté woon pour def ko, waaye nag du jukko am ju yàqu moo tax mu def ko, nitu daara la. Fi ñu defaree jukko yi, fa la dem bañ defaree jukko muy daara yi kook suñ bi wax na ko léegi, fa la defaree jukko am ba jukko sang. Kon ñoo ngi ñaan daal Yàlla na ko Yàlla génne ci fi mu nekk, dellusiwaat ci njabootam. Waaye daal ñoo ngi ci tàllal réew mi yëpp loxo, di ñaan ci Sëñ Tuubaa bi Yàlla na ko Yàlla indiwaat ci njabootam. Wax dëgg Yàlla, ku ñëw fii tey di nga xam ne manqué na fi lool, ndax xarit yeeg wala yeeg am di jàmm fi daan dem yëpp gisuñu ko fi. Moo tax tey ñu bare bare ñëwuñu fi. Ñi nga xam ne rek mënuñu fee ñàkk a ñëw ñoo fi ñëw. Te loolu dara warul ko lu absence am. Kon nag nañu dimbali, bàyyiwaat ko mu dellusiwaat ci njabootam, delluwaat ci ab liggéeyam. Wax nga ko léegi, moom vendeur de portable la, jaayee portable la xam ak liggéey. Yaakaar naa su fekkoon ne def ak jubadi ak di ko ak wala wax ko, kon du dem kaso, parce que du ko def te du ko wax. Waaye nag xëy na politique léeg-léeg kii day gisee nii, kii du gisee nii, kii waxee nii, kii waxee nii, ba ñi fi nekk xëy na soo waxee nii te ñu lu arrangé wu leen, xëy na mën nañ ci am beneen gis-gis ba tax ñu teg loolu ak yu mel noonu. Waaye daal ñoo ngi ñaan daal nañ ko bàyyil ngir jëmmi Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa ak bis bi nga xam ne mooy bisu Màggal Tuubaa, ñu libéré Ibrahima Gueye mu dellu ci njabootam.
Mor Ndiaye moom tamit Yàlla dafa dogal ñu bokkoon bokk barab bu ñu doon liggéeyee presque 3 ans. Wax dëgg Yàlla, ñu xam ko itam ci yiw, xam ko ci dal ak liggéey ak nangoo jaamu Yàlla ak maandute. Par Yàlla dogal coïncidence am, ñu dajewaat fii, bokkaat benn nit boo xamante ni ñoo bokk luñ bëgg ci moom. Li ñu bëgg ci moom nag rombul li nga xamante ni moom moo di liberté. Li ñuy def nag dara lu dul ñaan ñu daal di ñu koy bàyyi mu dellu siwaat ci ak njabootam, ndax borom kër la, frère la, papa la, waaye itam waajur la, jëkkër la, mbokk murit la aussi, waaye itam mbokk jaaykat téléphone la. Ñu daal di lay jox kàddu gi nga wax lan nga ci sànni.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Xam naa sax kàddu yi du bari, ndax li ci ëpp sama confrère yi wax nañ ko. Waaw, Ibrahima Gueye sama goro la. Waaw, ndax sama rakk bu jigéen lay denc. Waaw, Yàlla def nag mu moom mu jël option opté wu pour def politique, parce que au début sax defu ko woon, daan na def ni ay débat depuis temps Ablaye Wade gi demee noonu, mais affaire Sonko dafa tax moom mu dugg ci politique. Bon, loolu tamit problème personnel am la, xëy na duñ ci mën a xuus trop, mais li ko dal nii ci lay wax. Macky Sall mooy sunu président ñun ñëpp, mooy sunu kilifa ñun ñëpp. Ku jiitu yow la ñuy waxal. Maanaam tey amaana bu nekkul woon tey président, am na kàddu yoo xam du ko mës a dégg, waaye boo nekkee président lu ne ngay dégg. Ablaye Wade dégg na fi lu ne, kon moom it na sóoraale ne dina dégg lu ne. Waaw, muy moom ak ñi nekk ci partem. Waaw, lu mel ni nag boo amee, ñun du ñu taxaw lu taxawaayu ñaan. Waaw, ñaan ko ci barke Serigne Touba ak ci jëmmi Serigne Mountakha mi nga xam ni baayam la, sëriñam la, te ñëw keroogam wane na ko. Waaw, kon ci loolu la ñuy sukkandiku pour ñaan ko. Ñun ñi nga xam ne ay mbokk Ibrahima Gueye lañ, mu dimbali ñu su fekkee ni mën naa ne mu jàppale ñu libéré Ibrahima Gueye, ndax fu mu toll nii xëy na sax ñoom du ñu xam li xew, mais njabootam ñoo sentir poids boobu. Njabootam ñoo sentir absence am. Waaw, depuis Korité gi, depuis Tabaski, man sax dama am problème pour ñëw ci màggal gi fii jàkkaarloo waa këram. Waaw, kon nag loolu bu amee ñun dañuy ñaan. Waaw, dañuy ñaan moom président de la République, moom Félix Antoine Diome ak képp koo xam ni mën nga ci dara, nga jàpp ci, jàppale ñu ba Ibrahima Gueye dellu si waat suñuy loxo ci jàmm ak salaam.
Waaw, di indi témoignage ci suñu xarit bi nga xamante ne mooy Ibrahima Gueye. Man dama am émotion bu nga xamante ni wax sax tey dafa def problème, ndax Ibrahima kenn la woon ci ñun. Màggal Moussa jot ñu nekk fi, ñun ñëpp dañuy nekk fii ci njaboot gi, ñu jàpp ci fu nekk. Mu doon nit ku nga xamante ne kenn la woon ci famille bi. Ñu ñaan nag président de la République, moom mi jiite réew mi, mu xool ci njabootu Ibrahima Gueye, ndax Ibrahima kenn nit la, liggéey rek la xam, jaamu Yàlla. Muy lu ma naw ci moom, ndax comme ni ko suñu frère bi waxee, Fallou, boo ko mosaan fekk fii ak kamil alxuraan bi ñu wàccee jouru màggal nii, ay doom doom daanaka ñoo koy jàng. Bu ñu paree mu def xatmu bi. Fi leen daan toog bésu màggal, fo café, waxtaan, mu génn xasaay di kamil alxuraan bi ñu jàngal, ñaan, def suñu ñaan. Waaye bu ma ñëwee tey moo tax dama am problème, mënuma sax wax.
Ndax ni ñu fi daan nekkee ak famille bi, ñun ñëpp ñu doon benn, ñu ñëw fi fekk ñu ko fi, vraiment am na lu ñu manqué, lu ñu metti sax. Bu ñu sañoon nag kii di président de la République ak monsieur Antoine Félix Diome, ñu ngi leen di ñaan ci barke borom bés bi ngeen jàpp si bàyyi ñu Ibrahima Gueye mu dellusiwaat ci ay njabootam comme ni mu doon taxawoo. Ndax borom kër bu nekk màggal bu jotee nga sori sa ay njaboot, say njaboot toog gisuñu aussi ka leen daan taxaw, dafa doon lu metti.
Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Maa ngi leen
di la dalal jàmm, di la mastaw. Rappelé wu ñu tur bi.
Maam Jaara Gueye, Maam Bousso Gueye laa tudd. Man maay magu Ibrahima. Maay taawu yaayam. Waaw.
Yéen a bokk ndey ak baay?
Ñoo bokk ndey ak baay, maay seen taaw.
Kan mooy Ibrahima Gueye?
Ibrahima Gueye, ci ni ma ko xamee, ni mu màggee ci man, man maa ko boot ba mu wàcc. Ba ma ko xamee ba tey, ci jom laa ko xam, ak ngor ak liggéey ak jàng. Ibrahima Gueye bi muy gane àddina, 3 fan la am ak sama papa ci néeg. 3 fan. Lépp lu waay am nag na ko sant Yàlla, ndax Yàlla mooy dogal. Kon buñ demee ba muy tollu fii, dañuy santaat Yàlla, di sant suñu ñaari waajur, di ñaan nag ki nga xam ne moo jare ñaan, Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moom lépp lu mu teg loxoom mu baax, yal nañu ci tegal loxoom ci kàttanal Yàlla.
Allahumma amiin. Allahumma amiin.
Man de ba ma ko yoree léegi, xam koog léegi, xaw ma ko ci lu may ci ngor ak diine ak am jom liggéey. Te it xam naa ne ñi mu dëkkal ci koñ bi, yaakaar naa ne noonu lañ ko xamee. Kon moom li nga xam ne moom la fi waa koñ bi seere sax dafa doyoon wax. Daanaka da jërutoon may wax. Waaye nag dañ naan mbir mu nekk buñ nekk ku ko wax ñu ne ay bokkam. Diw baax na ku ko wax ay bokkam.
Ay bokkam, dëgg la.
Kon léegi Ibrahima moom dañuy ñaan président Macky Sall, moom mi nga xam ne tey moom gannaaw sëñ Muntaxa laa wax ci ñun waa Touba Macky Sall la fi nekk kilifa di njiit. Kon képp koo xam ne kii Yàlla dogal na mbir mi teq la, ñoo ngi ñaan ci Yàlla moo baleen ñoom ñëpp. Man du ma ñaanal Ibrahima rek, ndax Ibrahima rek bokk ma ak moom nday rek ñu yem ca bokk ak ñun ndey. Soo ko doon yëkkati dara di ko teg ci loxoom du ca tege. Kon ñëpp laay bokk ñaanal. Nañu dimbale ngir Yàlla, dimbale ñëpp, ndax kenn ku ne ba nga njaboot. Tey képp ku jóge Touba nekk ca fee ca prison ba, tey sa waa kër am nañ coono, am nañ naqar. Waaye nag dogalu Yàlla la, ndax lii mënoon naa bañ a am. Kon bu ko Yàlla indeet, dañuy xam ne lu Yàlla dogal la. Te it ki tax ñu topp ko ba lee dal leen it, lu baax rek la bëgg. Kon lu baax loolu mu bëggoon ba lii am ci, yal na ko Yàlla oyofal.
Amiin yaa rabbi.
Te Yàlla dëpp bépp lu koy soññ di ko jëme kanam, yal na ko Yàlla dëpp. Yal na leen Yàlla dëpp ci lépp lu koy soññ, yal na ko Yàlla dëpp.
Amiin yaa rabbi.
Kon Antoine Félix Diome, ñoo ngi koy ñaan te xam ne ñoo ngi moom a bokk diine ji, ñoo bokk Touba. Kon moom nit boo demee ba nga xam ne bii yéen a bokk lépp, tey bu ngeen tase woon tey def ay bokk, bu ngeen waxtaanee, am na loolu yow lañ koy war a ñaan. Antoine ñoo ngi koy ñaan mu bàyyi Ibrahima gi ak képp ku mu mën a bàyyi te nga bàyyi njaboot. Ñoo ngi ñaan mu woyofal en bi ci seen kaw, ndax boo bàyyee njaboot moomatoo sa bopp. Kon ñoo ngi leen di ñaan moo président ñëpp, yal na Yàlla leen oyofal seen xol ak seen xalaat ba mu jëme ko ci ñoom ñëpp, kii seen njiit ak ñoom ñi topp ci moom. Yal na leen Yàlla bàyyi ñu delluwaat ci seen njaboot, dellu ci seen liberté. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal mboolem yéen ñi fi ñëw, ñi fi teew ak ñi fi teew. Maa ngi leen di ñaanal jàmm. Dëkkandoo yi tubaarkàlla baal nañ ñu baal àq, baax nañ lool. Yal na leen Yàlla jàppale.
Wante nag Yàlla mi nga xam ne moom mooy teg jaam bi netum, moom lañ koy ñaan, moom lañ ko sañ a ñaan, Yàlla na ko teg. Su ko tegee, Yàlla bu mu ko tegati kenn nag si yërmande Yàlla ak mbaax, barke borom béréb bi. Ñu ngi koy ñaan si barke Muntaxa. Muntaxa tey mooy borom der bi, waaye sëñ Tuubaa ko def muy borom der bi. Sëñ Tuubaa nee na bisam bii tey, lépp loo ko ñaan mu am tënku tënku rek, yaa tënku, waaye du bis bi moo tënku, du ñaan gi moo tënku. Kon nag ñun yal nañu Yàlla boole si ñaan gi nga xam ne saa yuñ ko ñaanee Yàlla fulandi ko. Te si géey nii ñuy ñaanal, yal na Yàlla nangu ñaan yi. Géey nit la ku am solo, nit la ku baax, nit la ku am yëg, te nit la ku bëgg Alxuraan, te nit la koo xam ne doomi aadama yi soxal nañ ko. Te doomi aadama yi nag moom ñëpp diina, bépp diina boo mën a am te amuloo doomu aadama yi, amagoo diina.
Lépp daraja boo mën a am te amoo doomu aadama yi, amoo daraja. Mu ne alal nga am ko te amoo doomu aadama yi, amoo tus. Kon nag lépp doomu aadama yi la. Kon ñun tam yéene boobu mu amoon ci ñun ak yaakaar boobu mu amoon ci ñun, li Alaaji Njaay mii toog tax na ñu ni bi ñëwee gisuñu ko, suñu xel jooytu na, suñu xol jooy na. Kon li ñuy def rek moom mooy ñu ñaan borom réew mi, di ñaan borom dëkk bi, ndax ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo amee yolomal, buumu yolomal, ñu yolomal te Yàlla barkeel suñu yolomalee ba Mister Gueye, Yàlla delloo ko sagoom, delloo ko si biir njaboot. Waaw, moom mooy seen président, naka seen président bi, honorable Macky Sall. Macky Sall moom mooy seen président Sénégal. Ñun Gambie lañ jógee, ñun ak suñu président. Waaye Macky Sall mooy suñu président, mooy président Gambie ak Sénégal. Lu waral loolu mooy relation bi, coordinate relation bi nekk diggante Sénégal ak Gambie. So kon Gambie suñu ñëwee fekk Sénégal tolof tolof, so Sénégal amuñ tolof tolof, Gambie ñu am tolof tolof. Kon su Sénégal demee Gambie fekk fa tolof tolof, dafa mel ni Gambie amuñ tolof tolof, Sénégal moo am tolof tolof. Kon kenn si ñun, muy doomi Sénégal wala doomi Gambie, ñëpp gëm nañ ne benn ndey benn baay lañ, benn Pastef la, benn yaakaar lañ. Kon yaakaar bi ñu am nag si nii mbooloo, Yàlla bu ko Yàlla tas. Mister Gueye, yal na ko Yàlla jox sagoom, yal na ko Yàlla delloo si biir njabootam. Maa ngi jégalu bu baax, sama tur Keba Cissé la, ñu ngi jógee Gambie, maa ngi.